Ñu waxtaan ci jamono ji mu nekk actualité boo xamante ne boobu ba léegi sénégalais ñu ngi ciy wax, mu laal benn askanu ngéwél bi nga xamante ni moo di Faramareen, suñu frère Bambaly Seck. Ñu gis benn ndaw soo xamante ne dafa def sortie, génn ne dafa am ak Bambaly doom, seen doom am na 4 at, waaye Bambaly dafa bañ li nga xamante ni moo di njureel googu noonu. Ñu gis aussi suñu papa Ousmane Seck tamit, di papa ci Bambaly, génn aussi moom tamit def sortie, xam ne ni xale bi bi mu ko gisee yaramam dafa daw, doomu Bambaly la. Askanu ngéwél nga am ci kàddu war cee wax. Bi nga déggee coow loolu noonu, naka la la def ak yan kàddu nga ciy wax sénégalais?
Bi Ousmane Seck waxee rek la jeex. Ousmane Seck jur Bambaly.
Waaw.
Su ne bi mu gisee xele bii ñu tuumaal doomam, yaramam dafa daw parce que mooy boppam la gis. Wax ji jeex na.
Jeex na.
Xele bi am na dëgg. Nañ jëli seen doom te teral ko. Mbaam bu duufee neexi tan te kenn xamul kuy yor ëllëg. Loolu jërul commentaire. Sénégal ñoo bëgg wax rek.
Waaw.
Te gars yi amatuñu matière parce que gars yi dañu am ay télé ak i rajo te amuñu matière.
Amuñu matière.
Moo tax ñu di ci wax, mais loolu waru cee wax. Loolu benn télé waru cee wax. Benn rajo waru cee wax. Benn site waru cee wax. Li muy sama doom sax moo tax, mais duma ci commentaire. Comme Ousmane Seck mi jur Bambaly, ndax moo ko jur. Wax na loolu. Wax ji jeex na, nañ tëj boobu paas. Ndaw si li mu wax dëgg la. Nañ reconnaître seen doom. Jéggalu Yàlla mu jeex.
Li tax affaire yi génn, parce que li nga ne kenn waru ci woon wax mbir mi, nee nañ am na 4 at. Ndaw si topp na ci ginnaaw xale bu góor bi, wax na ba sonn, waaye dafa bañ. Bañ googu nag dem na ba bëgg doomam am ay kayit war a jàngi, moo tax mu taxaw ci média bi ngir ñu dimbali ko ci.
Gis naa ku dem ba am 50 ans, baayam door koo reconnaître.
Laa ilaha illallah.
50 ans. 50 at baayam door a nungu ne mooy baayam.
Est-ce que.
Loolu du dara.
Loolu du dara.
Tooñ Yàlla ba pare toññar bi ko nag. Moom lañu war a moytu. Nañuy suturante. Jigéen ñi, nañuy waxtaan ci biiram néeg. Te bàyyi réseaux sociaux yi, bàyyi télé yi, bàyyi rajo yi. Ku feebar, doo sàmm sa ngor, sàmm sa dignité. Ñu weer la. Nit ñi dem ci télé yi, naa dañ lay ketal. Te 80% yi bu ñu ketee 50,000, 10,000 la ñuy jox ndaw si kañ ketal, la ca des ñoo koy lekk.
Ñoo koy moom.
Nit ñi nañu delloo siwaat ngor ak jom. Dee bonut, dee ci ñàkk jom wala nga dee ci dignité bu jeex moo bon. Ñi feebar, nañu bàyyi feebar ñu wone sa feebar ci réseaux sociaux yi. Jigéen ñi nañu suturaal seen jëkkër yi. Suturaal ñi ñuy àndal. Même boo amee aw far, yàgg na fi. Yàlla boole leen. Bu ngeen nee ba seytaane jaar seen diggante, waxtaan leen ci biiram néeg. Su ngeen mënee ànd ànd, su ngeen mën tànn ku ne dem. Waaye kat télé yii kat ak réseaux sociaux yii kat toj na kër yi.
Toj na kër yi.
Yàq na diggante yi. Tas nay sëy. Xajamal na lenn ci. Ñu ngi sinaab kër yi diine yi. Di sinaab kilifa yi diine yi. Jigéen ju ne sa jëkkër na cere ji safut xorom, nga dem ci réseaux sociaux yi mbaa nga dem ci télé yi.
Wallaay dëgg la.
Gor gu sàmm ngorom ba egg fenn fi, nga làqu ci ay réseaux sociaux wala nga gis ku ko bañ mu fay la nga di ko xas. Danaa la waatal ci yoon Yàlla Muhammad. Gor gu sàmm ngorom ba yegg fenn fi, nga bañ ko tax nga yàq ko ba nit ñi di ko daw, mbaa nga yàq ko ba ku mu romb ñu ni kii lañ doon wax ci moom démb. Bu dul tey di ëllëg.
Wallaay nay rafet.
Nañu bàyyi réseaux sociaux yi. Nañu bàyyi télévision yi, bàyyi rajo yi. As nit dafay suturaal boppam. Am ak góor ay doom, mu takk jabar nga sotti ko ndox mu tàng. Am ak góor ay doom, di ko filmer. Am ak góor ay doom, mu takk jabar ngay toj këram. Loolu yépp ma gis ko fii. Loolu amutoon Sénégal.
Amul woon Sénégal, ñaaw na.
Te dafa am, gis nga ku ñulug sa jëkkër yàq sa doom.
Wallaay dëgg la.
Gone yu baree ngi gees. Ñii di dorog. Ñii oto yi jaar seen kaw. Ñii di xaru. Ñii di daanu ci géej gi.
Ñii di rey nit.
Ñii di rey nit. Ñépp seeni ndey leen ko teg. Kuñ sarse bitig jox la, boo jaay per sa ndey lekk sa bénéfice.
Wallaay dëgg la.
Jigéen soo melee ni mbott ci sa kanam jëkkër, sa doom mel ni giléem.
La ilaha illallah.
Waaye soo melee ni giléem, sa doom mel ni mbott.
Te yaakaar naa ni jigéen war naa sàkku doom ju baax. War naa sàkku doom ju ñuy nekk. War naa sàkku doom jàlla am jox teraanga mu teral la, teral baayam, teral la. Waaye yor doom fu mu la fekk nga tiit, foo ko fekk tiit. 80% yi jigéen ñee ko liggéeyal seeni doom. Maay wax ak yow.
Waaw.
Jigéen ñi ñoo ko liggéeyal seeni doom. Koo xam ni toroxal sa jëkkër saa boo xëyee ci nga nekk. Sunu maam yi ak sunuy baay daan am ñeenti soxna. Dinaa leen jox benn exemple.
Muy.
Man sama baay bi ma jur, maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla guddal fanam te may ko wér.
Amin.
Soxna bi nga xam ni moom la jëkk a am ci ku fekk sama ndey ci kër gi. Sama ndey ko takkal sama baay.
Laa ilaha illallah, macha Allah.
Barke Seydina Muhammad.
Rawal.
Sama caatam baay ki ko sama baay amal muy ak ki mu ko amal. Sama ndey ko takkal sama baay. Keroog bi xele boobu juddoo, biñ ko ngéntee, ndeyam daf ko jël indi ko jox ko sama yaay, muy wax du wax sama yaay maam, maam lay wax sama yaay bi sama yaay génn àddina. Ndax moom rek la xam.
Moom rek la xam.
Moo tax damay wax ne góor gu am métier, di teel a xëy di guddee wàcc te mënoo jote. Mel ni golo gu ñu yeew ndigg la di féqu te doo jote. Sa ndey téye say tànk.
Wallaay dëgg la.
Jigéen ñi nañ delloo si seeni xel. Jëkkër du caaxaan, jëkkër du nawle, jëkkër du moroom. Jëkkër sang la. Koo fi dégg tey ñu di ko tudd ci diine mbaa ci aada, ay waajuram dañ koo fàggul ëllëg ak ginnaaw ëllëg.
Wallaay dëgg la papa, wallaay dëgg la.
Wurus su bari wi amul njariñ. Oto bu rafet bi amul njariñ.
Amul njariñ.
Étage bi amul njariñ. Xeesal bi amul njariñ. Tërbiyul sa borom kër ba mu gërëm la. Bu la gërëmee Yàlla gërëm la, te ku Yàlla gërëm nga am li nga bëgg.
Naka nga gisee xale yi jamono ji ni nga xamante ne noonu la ñuy dundee papa, nekk ak nit di foo ak moom wala di am ak moom doom moo leen gënal ñu dem sëyi ci?
Lu ci bari waajur yee ko def. Bu fekkente ni yow sa doom da ngay géer, sa doom xamanteeg géwél bu góor di moroomam. Moo xam ca école ba la ñuy daje. Wala ci jàngukaay ba. Ñu ànd mu di ko muy ngoroog moom atum Yàlla muy ñëw ci kër gi di dem ngay gis te aaye woo ko. Buy demee ba indi dëgg, nga ni ko géwél la duma ko may. Su fekkee xele bi Yàlla sunu borom nattu na ko mu bëgg xele bu góor bi. Loolu rek a fay xew.
Loolu rek a fay xam.
Parents yi ñoo war di teel ci loolu. Waaye yor sa doom bu jigéen, góor di génn ak moom ay at wala ay weer, dikk ne la dama la koy ñaan, nga ne doo may sama doom géwél wala doo may sama doom tëgg wala doo may sama doom maabo wala duma may sama doom uude. Bu ko defee xele bu jigéen bi su fekkee Yàlla dimbaliwu ko, dimbaliwul ko góor gi, lu mel noonu rek ay am.
Mu topp xolam ak mbëggeelam, loolu lay am.
Loolu 80% yi loolu la.
80% yi loolu.
Léeg-léeg nga gis ku ne doo may sama doom Tijaan wala doo may sama doom murit wala doo may sama doom xaadir. Moo tax Seydina Limaamu Yàlla na nu ko Yàlla fayal.
Amin, amin, amin.
Bàyyi laay Yàlla na nu ko Yàlla fayal. Moom mi nga xam ni bi mu dikkee ni aji boo daayi laay ñu wuy si ko mu randal géej gi. Daf ne ku juddu sant la. Daf ne ku dikk rek sant laay Maxtaar Yàlla.
Wallaay dëgg la.
Kër bàyyi laay amul géwél. Waxuñu fa tariixa. Waxuñu fa askan. Waxuñu fa xeet. Waxuñu fa waaso. Ay jullit lañu yoo xam ne yii ay jullit jullit Yàlla tibaaxan lañu. Te gisal li ko Yàlla feye. Doo gis ku taxaw ci mbedd di yalwaan ñu ni si taalibe Seydina Limaamu la.
Amut.
Duñu fa jaay cigarette. Amul baar. Amul xeex. Amul musique. Amul tëggi sabar. Lii tax nit baax. Bi bàyyi laay sàkkoo li ab jullit war a mel. Yàlla da ko ni fexe nga ba nit jullit war a mel. Ndax innamal mu'minina ixwatu bi nga xam ni moom la Yàlla sunu borom wax. Te wax ni wal xadd karam naa bànni aadama. Te Yàlla mën ni bànni géwél wala bànni tëgg wala bànni uude wala bànni géer, Yàlla waxu ko.
Waxu ko.
Seydina Limaamu rejoindre Yàlla sunu borom ci loolu. Moo tax sunu borom ni ko dinaa la teral. Waaye dinaa teral sa njaboot. Ba foo leen fekk ñu nekk ci ak cet. Nekk ci ak laab. Nekk ci wàcc seen bopp. Nekk ci bëgg lu baax. Kër Seydina Limaamu amul doo gis ku taxaw ci mbedd yorob këll mbaa mu yor wattu naa mastata Seydina Limaamu di sëriñam.
Wallaay.
Doo gis ci àddina. Cambérène laa dëkk 25 ans. Amul kuy naan. Amul kuy gees. Amul kuy tëgg sabar. Amul kuy tëgg musique. Bu ñuy ngénte ñu ngi jàng. Bu ñuy takk soxna ñu ngi jàng. Bu nit amee bag ñu ngi jàng. Bu ñuy guddi àjjuma ñu ngi jàng. Bu ñuy feetu ñu ngi jàng. Bu ñuy tuur ñu ngi Ngi jàng.
Bu ñuy naqarit ñu ngi jàng.
Ñu ngi jàng. Kon yàlla na Yàlla fayal nu Seydina Limaamu.
Amin, yal na Yàlla fayal ñu Seydina Limaamu, muy kàddu yu am solo yoo xamante ne yëkkati nga ko ci actualité boobu.
La preuve, danaa la ci indil benn anecdote.
Ñëwal.
Nuy ñaan yàlla na Yàlla yool dolli ko ay ngërëm, muy Baye Abdoulaye Thiaw. Tudde na Maam Jaara bu sa doom. Tudde Serigne Abdoulaye doom. Tudde Serigne Cheikh Mbacke doom. Tudde Alaaji Ibou Sakho doom. Tudde Alaaji Abdou Aziz doom. Tudde Maam Seydou Nourou Tall doom. Te kooku am na cër.
Wallaay, am na cër.
Ndax maamam ja moo ñaanal ne maa ngi ñaan Yàlla sunu boroom. Taalube bu mu mën a doon, boo dikkee ak fu doom aadama jóge, boo dikkee ci sama dëkk bi, dëkk bi jig la ba dootoo bëgg a dellu fa nga dëkk. Moo tax ma ne kuy nit ci kaw Sénégal, saa bu la soxla demee 2 heures du matin, mbokk mu nekk Ndakaaru mbaa taalube bi fi nekk rek la sa xel di daj.
Wallaay, dëgg la.
Taalube bu mën a dagg buuma gàcc, taalube buy joxe milliard addiyee, Ndakaaru nga ko liggéeyee. Taalube buy joxe étage, Ndakaaru nga ko liggéeyee.
Wallaay, dëgg la.
Taalube buy joxe kër, Ndakaaru nga ko liggéeyee. Taalube buy joxe oto, Ndakaaru nga ko liggéeyee. Kon Seydina Limaamu, Yàlla sunu borom fay na ko.
Fay na ko.
Yàlla na ko Yàlla fayal.
Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Maam Ali, mi kàddu yu am solo yoo xamante ne xëy na mënut woon ñàkk ñu waxtaanee ko, mais ba tey rek ci sensibiliser bi nga xamante ne xëy na wax nga ko waajur yi, nañu dimbaliwaat seen i doom ngir mën leen a teel a maye ñuy sëy.
Te yar xale yi.
Te yar xale yi aussi.
Ndax Pape Djibi ba sama rakk dafa woyoon ni ku am sa doom ni doo ko yar ndax dangay bañ mu jooy, ëllëg dana la jooyloo. Jooyi gone moo gën jooyi mag.
Wallaay, dëgg la, papa.
Gone dañu koy yar. Man de baax mbaa dee mbaa génn rek. Man sama kër. Baax mbaa dee mbaa génn, ba fii may wax ak yow moom laa fa sànq. Yet waa ngi tege. Koo mën a doon ci àddina, maa moom sama kër, takk sa ndey ci farata si Yàlla ak sunus mu amet di la dundal di dund. Baax mbaa dee mbaa génn.
Baax baa dee baa génn.
Waaw.
Mais li nga xamante ne à chaque fois, papa, dañu koy faral di ko joxeñee baaraamu tuuma ñenn ci askanu ngéwél, di xale yi ndaw yi, ci ñàkk a wekk wala foowee gi nga xamante ne dañu koy foowee xale jigéen ñi, parce que dañu ne à chaque fois dañuy gis ñu si bëri dañuy am doom ci mbedd mi. Loolu lan nga ciy wax ci ñenn ci askanu géwél ñu ndaw ñi nga xamante ne ñoom la Sénégalais yi di bàyyi xel, jox leen buzz beeg succès beeg yooyu noonu, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, man nag géwél laa, waaye Yàlla sunu borom mi musle musal na ci sama njaboot. Ndax doom yu góor yi ma am, jàng alxuraan ak jàng lekkool rek seen liggéey.
Macha Allah.
Ndax man dama ne leen yéen kat amu leen sens. Ndax ragaluma, bañuma wéetaay, bañuma kër gi gent, te néewuma doole. Te sama dara ajuma ko ci yéen.
Wallaay, dëgg la.
Doom bu mën a doon dañ koy yar. Doom danga koy yar. Doom nag, yar bi ma ngay commencé ci ndeyam. Doom bu juddoo fekk baayam, doom bu juddoo fekk ndeyam yilif baayam, du mën a respecté baayam. Waaye doom bu juddoo, bu ñu déggee riiru oto mbaa ñu dégg saret bi ñëw wala fas wi, mu ne ah, gaaw leen daw, seen baay ngi ñëw. Ñu xam ne ndey ragal na baay. Waaye bu ndey ragalee, bu ndey ñimee baay, doom ñime baay.
Kon kilifa daa baax ci kër.
Maa la wax loolu, dama la ne góor boo amee kër, amab lal, amam néeg, am dépasse, da ngay nungoo dëkkëb gent. Soo nungoo dëkkëb gent, jabar ji doom joo ci jur mu baax. Waaye soo nunguwut a dëkkëb gent, ah, mën na laa jural jëya.
Ci lu wér.
Mën na laa jural jëya de. Maa la wax loolu man. Waaw.
Macha Allah, xam naa ne loolu kàddu yi am solo la, papa. Du ñu jël sa temps rek parce que mënut woon ñàkk ñu waxtaan ak yow ci actualité bi, ndax it saa su ne rek lu bëri liy xew ci réew mi, sénégalais dañ la ciy xaar nga joxe ci sa xalaat ak sa point de vue, ndax loo ci wax rek lu ne rek dinañ ci jàng jëriñu ci, te bu ñu xoolee ba ci biir njëriñ lay doon ci kàddu yi nga xamante ne yëkkati nga ko. Muy mbégte bu baax a baax a baax, di la ñaanal suñu borom yàggal la fi, yàggal sa taxawaay ci réew mi rek. Ma bàyyi la rek nga joxe li nga xamante ne moo di dernière kàddu yi.
Waaw, li may wax rek mooy di balu sénégalais yépp àq. Di baal sénégalais yépp àq.
Wallaay, baal nañ la.
Di wax ni saa su ma yëkkatee kàddu di wax, donte doy di doom aadama ma def, damaa bëgg mu baax. Ku jàpp ni lii ma wax blessé na la, maa ngi la koy jéggulu. Ndax man sama dund dama koo jox sénégalais yi ak sénégalais.
Wallaay, dëgg la, moo tax ñu lay xaar.
Moo tax may ñaan jigéen ñi ma ko sañ a wax, nañu topp seeni boroom kër. Te boroom kër fi jamono tollu, mu toog ci kër gi di yar ay doomam, dana jafe.
Jigéen ñett moo koy sàmmal boroom këram.
Muy ban ak ban ak ban?
Da koy sàmmal boppam moom ndaw si. Sàmmal ko njëlam, sàmmal ko ak njabootam. Loolu su ko jabar defalee jëkkër, defal nga ko li nga ko war a defal.
Wallaay wàcc na.
Jigéen ñi nañ tey gone gu jigéen lu mu def ndeyam xam na ko. Ca sama kër laay commencé. Dama la ne gone gu jigéen.
Waaw.
Lu mu def ndeyam xam na ko. Gone gu góor lu mu def ndeyam xam na ko, ndax baay du nëbbal doom, ndey mooy nëbbal doom.
Kon li olof di wax, doom ju jigéen jàngaaniwul. Lu mu Dëgg la.
ndeyam ay sëriñam. Sama maami baay ji ñuy wax Lat Koddu. Mi ngi dëkk dëkk bu ñu wax Xàndan ci Kajoor. Diggante Maareen.
Waaw.
Ak Sugeer.
Ak Sugeer.
Booba bu ñuy waral ab séet séet muy séyi ca kër jëkkëram. 10 heures lañ koy tegal sér yi mu toog, ñu tegal ko mbàjj yi muur ko. Ñu reer cere yi, mag ñépp toog, lu mat junniy nit dikk. Kenn ku ne da ngay dikk tiim ko yeb ko. Yeb mooy du joxe ay bool, du joxe xaalis, mooy da nga koy wax ni ko fii nga jëm. Ba fa sa maam demee nangam la fa def ba jur fa nangam.
Laa ilaaha illallaah.
Kon soo demee na nga def nangam ba jur fa nangam. Loolu nag su ma sa am Kajoor ñaare yi mujj a wax. Sama maam, sama baay maamam bi ñuy wax Lat Koddu. Ma Koddu paar Sàmb. Moo jur Lat Koddu, mu jur daam, mu jur ma.
Macha Allah.
Ñun paar lañu. Ci kër teeñ ak dameel.
Damel.
Bu sama maam dikkee wax ba pare, maam Kocc Barma mooy wax, su waxee rek kenn dootu wax.
Kenn dootul wax.
Benn bés sama maam, maam Kocc Barma jiitu ko. Maam Kocc Barma mi ngi tudd Birima Faal. Nekk na Laman Jamatil. Parce que waajuram moo jege Jamatil dem Njonge Faal, mu juddoo Njonge Faal. Waaye bi ñu demee ba Jamatil soxla Laman, dañu ko dellu siwaat. Laman mooy ministre urbanisme.
Ci jamono jooju.
Maam Kocc Barma jiitu sama maam aku fasam dikk bay tolloog poot bi. Poot mooy buntu sarale. Am ku mu dégg mu naa ndaw si Kumba, sam nawle ngay fekki de. Na nga fas jom. Maam Kocc Barma dëpp.
Laa ilaaha illallaah.
Ba dox lu mat kilomètre dajeeg sama maam. Sama maam ni ko bargeet. Mu ni ko Faal, mu ni ko ah, dañoo waral ba noppee, kañ la Kajoor daa waral minuit? Mu ni ko waral waralaguñu, seet bi waragut, sëy baa tas, ma dëpp, du ma fekkee sëy bu tas.
Laa ilaaha illallaah.
Sama maam ne ko waralaguñu sëy ba tas, mu ne waaw. Mu ne ko lu tax nga wax ko? Mu ni ko damaa toll ca buntu sàkket ya ak samaw fas, dégg kuy wax ndaw si naa ko boo demee na nga fas jom, sab naw la ngay fekki. Ma xam ne sëy ba tas na. Jigéen koy yóbbu kër jëkkëram ne ko sab naw la ngay fekki, tas nga.
Wallaay dëgg la.
Jëkkër du nawle. Sama maam dal di ba ñar ko laa basam, mu ànd ak maam Kocc Barma ñu ñibbi.
Ci lu wér.
Maam Kocc Barma kere bi nga xamante ni mi ngi joxe Kocc Barma, mi ngi joxe Kumba Kocc doomam muy sëyi. Kajoor gépp dañoo dajeek Bawol, kenn ku ne naa Kumba Kocc nangam, Kumba Kocc nangam. Sénégal, Bawol gépp ak Kajoor teew, parce que maam Kocc Barma, am na ñoo xam daanu ñëw du ñu wax, waaye dañuy bëgg a déglu si li maam Kocc Barma mooy wax, wala li sama maam Lat Koddu wax, li wax ku ñu wax Géwél Mbaay di wax.
Laa ilaaha illallaah.
Ñu ne Kocc Barma day lim daa wax ci doomi jàmbur yi, xam naa tey dana wax xar-xarab doj ci doomam ji comme mi ngi koy waral. Ñépp wax ba mu des Kocc. Ñu ne ah, Kocc de yaa ci des nag léegi. Kocc dikk taxaw tiim ko, yor balamaan bi mu yor. Jël dokk bi teg ko ci boppam Kumba Kocc, ni ko Kumba Kocc, mu ne ko Faal. Mu ne ko lu bàyyi mbaxana ci bopp?
Wallaay.
Mu ne ko woyof.
Woyof.
Mu ne ko demal.
Ndeysaan. Jeex na.
Làmb ji tas.
Wallaay dëgg la, jigéen bu oyofee neex a nekkat, wàcce boppam.
Jigéen day woyof ni mbaxana. Nooy ni aw dàll.
Wallaay dëgg.
Nungu ni mburu. Su oyofee ni mbaxana, féete suuf jëkkëram niw dàll. Nungu Ni mburu ci puur.
ni mburu.
Lu mu jur mu dégg daal di.
Wallaay, te fu mu ne mën faa yàgg.
Doom ju mu jur, bu dee góor danañu ko nekk, su dee jigéen danañu ko nekk.
Waaye da ngay gis koo xam ni kii day yor oto bu jar 50 millions.
Waaw.
Yor million dikk ci mbooloo, bu mujjee dikk, du am place bu mu toog, kenn du ko jox mu toog.
Ci lu wér.
Nga gis ku toog jóge fële ne salaamaaleykum, 10 nit jóg taxaw, kenn ku ne jóg ni ko Alaaji kaay toog. Ku ne bëgg mu toog sa place.
Wallaay dëgg la.
Loolu barke la ak barkeel.
Barke ak barkeel.
Waaw, barke bu ànd ak barkeel. Barke baay koy joxe, waaye barkeel ndeye koy joxe.
Ndeye koy joxe.
Àjjana ak wërsëg, ku ko bëgg na sa ndey na sa ndey gërëm sa baay. Bu sa baay gërëmee sa ndey, nga am bayre, te boo amee bayre am teraanga.
Wallaay dëgg la.
Te jigéen ju sa jëkkër gërëm, boo dee dem àjjanay firdawsi.
Waaw.
Moo tax Lii lenn ci ay digle yu may jox soxna yi.
Alxuraan a ko wax.
Nañ ko jëfandikoo.
Nañ ko jëfandikoo.
Nañu fexe ba féete suuf seen boroom kër. Ñetti baat su ko jigéen saxoo, doo fay, duñu la dóor. Say doom danañu barkeel. Bu ñu jàngee atme, suñu ñaanee ñu may leen. Suñu lebee ñu lebal leen. Bu ñu yalwaanee ñu sarax leen. Mooy dootuma ko def. Tuub naa ko, maa ngi jéggalu.
Wallaahi. Na ko jigéen ñi def seen hymne national seen kanamu jëkkër.
Boo ko defee Hymne national rek sabar gi tas.
Wallaay dëgg la.
Te kat boo ci nekkee ba dee dem àjjana. Xam nga jigéen bu jëkkee génn àddina jëkkëram. Jëkkëram tiim ko ne jéggal naa ko.
Wallaahi.
Yàlla na nga ko tàbbal àjjanay firdawsi. Àjja du dem àjjana ju na ordinaire ji, firdawsi lay yeewoo.
Laa ilaaha illallah, kon nañ jaamu jëkkër yi.
Waaw, jaamu rek. Doom it feek amul jëkkër, bàyyi ma war a doon sëriñam. Man samay doom yu góor yu jigéen yi ñépp, ñi amul jëkkër maay seen sëriñ, ñi amul jabar maay seen, ñi góor ñi moom maay seen sëriñ feek maa ngi nekk ci kaw suuf.
Waaw.
Waaw. Jigéen du am jëkkër judul sëriñam. Judul ba judul jigéen du am jëkkër du am sëriñ budul boroom këram. Jigéen ju am boroom kër mu takkale ci fartas Yàlla ak suunas mu amet, sa boroom kër mooy sa sëriñ. Doom ju jigéen ak ju góor ku ci amagul doom ju góor, jigéen bu amagul jëkkër baay ma war a doon sëriñam. Doom ju góor feek sa baay di lu ma war a doon sab sëriñ.
Kon ni ñuy jébbaloo ci sëriñ la jigéen war a raamee ba si jëkkëram ne ko jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira.
Jigéen bu ñu ko yóbboo mu sëyi ba tàkkusaan ñu seetal ba ngoon. Ndeyam dafa war a jël ay koppar wala ñi mu àndal. Mu takk ak buum ci baatam, ñépp jàkkaarloog moom. Junni nit toog, mu raame ca néeg ba.
Waaw.
Ba dikk jël buum gi boole ko kilo gura ne jëkkëram jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, loo ma sant ma def, loo ma tere ma bàyyi.
Amatul jamono jii de.
Ah yow tamit.
Yéé.
Weñ gaa nga demee ca mànd xaañ nga.
Damm na yàgg na, wallaay dëgg la.
Te wax naa ni kuy def loo jot loo kuy def loo jot jël lu jur jëlal.
Wallaay dëgg la papa.
Waaye nag fa ndox daa taa ba léegi ma nga fa.
Mbaax a ngi fi ba tey.
Waaw, mbaax a ngi fi de. Du fi jóg de. Àddina nag yaatu na. Nit ñi bari na.
Waaw.
Da ngay xool jigéen ju am boroom kër, sa boroom kër di boroom kër.
Waaw.
Takk la ci farata sell ak sunus mu amet, yóbbu la Màkka. Am ak yowi doom. Teral la. Wutal la kër, di la jox dépasse. Mu wóor la ne bu dee nga am milliard mbaa nga am lu ko jige. Nga bàyyi fi sa boroom kër dem ne da ngay jébbalu ji feneen.
Wallaahi. Doyadil sa borom kër ak wàccee ko la.
Ah.
Ma ne loolu doyadil sa borom kër la ak wàccee.
Te Yàlla sunu borom wax ne jigéen su boroom këram tukkee, ndeyam dee ci kër gi ci bés bi bàyyam di ni maa ngi dem ci funérailles so ci suma dëji baay ak suma dëji ndey. Fi mu déparé comme amul ndigalal jëkkëram di dem ci baayam bi dee mbaa ndeyam ji dee. Fi mu déparé ba ba muy jël si su fi dee sawar la jëm parce que mi ngi ci bàkkaar.
Wallaahi.
Yow nga am jëkkër bàyyi ko fi ni yaa ngi jébbalu ji.
Lu doy waar ci jamono ji.
Yàlla nañ ubbi téere Yàlla boroom xam-xam yee wax loolu de. Su boroom këram tukkee, jotu ko, amul fu mu ko jote. Ndey ji dee mbaa baay bi dee, su déparé dem te amul ndigal, diggante bi mu déparé ci kër jëkkëram ba ba muy egg fa yëf ya xewe, bu dee ci diggante bi sawara la jëm parce que amul ndigal.
Jamono jii de xale jigéen ñi xaaratuñu ndigal, bu ñuy dem dañuy sol ba pare ne la maa ngi dem, du ñu tàggoo.
Mais ku am ndigal am ngërëm, ku amul ndigal mënoo am ngërëm.
Wallaay mënoo am ngërëm, macha
Boo xoolee tey jii kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ndigal rek la ñuy déglu.
Lamp.
Ndigal rek la ñuy dige.
Wallaay.
Saa bu ndigal jógee ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul, yaakaar yi jaami teeg ëllëg, bu dikkee kër Cheikh Ibrahima du fanaan.
Wallaay toogaay amatu fa.
Bu fa yendu see du fanaan. Su fa fanaan see du yendu.
Dama la ne ku bëgg ngërëm da ngay am ndigal. Waaye mënoo am ngërëm te amuloo ndigal.
Macha Allah.
Doom yu góor yi nañu tarbiyu seeni baay ba am seen ngërëmal baay, am ngërëmal Yàlla, am ngërëmal Rasulullaay. Doom yu jigéen yi nañu tarbiyu seeni ndey ak seeni baay. Ku am jëkkër na nga ko tarbiyu. Boo ci amee doom mu baax. Soo ko tarbiyoo ba mu bëgg la nga bëgg ko. Su ngeen nekkee mu neex. Te boo dee bu la tiimee ñaan la nga dem àjjana. Soo la jëkkee dee it nga dem àjjana. Ndax jigéen bu amee ngërëmal jëkkëram, su jëkkëram jëkkee dee mu dem àjjana, ndax jëkkër Yàlla may na ko sax jëkkër jëkk ko dee, waaye bi muy dee am na ngërëmam. Su fekkee jigéen jee jëkka dee, jigéen rek la Yàlla may ngay toon sa jëkkër 30 at. Dee tey mu tiim la ne jéggal naa ko, Yàlla sunu borom yóbbu ko tàbb àjjanay firdawsi.
Macha Allah. Kon nañu fonkaat jëkkër yi, fonkaat waa bu baax.
Nañu Fonkaat baay yi, fonk ndey yi. Man de fii may wax ak yow, sama baay mooy sama sëriñ.
Wallaay dëgg la.
Dama ko ne yemal ci sëñ bi ma yem ci yow. Su ñu nee addiya jóg na, ma raam jox sama baay, sama baay raam jox sëñ bi addiyaam.
Wallaay dëgg la. Say doom raamaat, say doom raamaat jox la rek.
Fii may wax ak yow ci loolu laa nekk.
Wallaay.
Saa bu ndigal jógee Daaru Xuddoos, tàbbi ci kër gi, kër sëñ Souley Diagne, ndigal jógee kër sëñ Souley Diagne ñëw sama kër baay. Sama man sama baay may jox ndigal, ndax sama baay sëñ bee koy jox ndigal, ndax man sëñ bépp na ma.
Wallaay dëgg la.
Bu ndigal li jógee Daaru Xuddoos ñëw ci kër sëñ Souley Diagne, ndigal jóge kër sëñ Souley Diagne ñëw sama kër baay. Sama baay ma ne ko am, sama baay ni ma ndigal li ñëw na, ma ne ko loo may wax, mu ne ma defal nangam, ma def ko, ne ko yàgg sëñ baa ngoog.
Macha Allah.
Ci loolu laa nekk.
Kaddu yi am
yéene feek may ne ci kaw suuf loolu laay def ci
Yàlla nga fi yàgg te yàgg koo def papa, macha Allah kon.
Samay doom it loolu laa leen wax. Dama ne leen yéen maay seen sëriñ, kenn fekkuma ci yéen. Kenn ku ci ne maa takk sa ndey ci fartas Yàlla ak sunnas Muhammad. Âge de 19 ans. Maa leen wutal xaram tudd, jox leen sama sant. Bu ngeen feebaree maa leen di faj, su ma feebaree faj sama bopp. Bu seen ndey feebaree ma faj ko, su ma feebaree faj sama bopp. Bu seen kër nijaay xewlee ma jox seen ndey ànd ak moom. Bu sama kër ndey xewlee mbaa sama kër baay ma jox seen ndey ànd ak moom. Bi dugg lekkal jotee maa dugal lekkool. Maay fay.
Waaw.
Bi jàngi jotee maa fay. Maa def lépp, kon maay doon seen sëriñ feek maa ngi nekk ci kaw suuf.
Wallaay dëgg la, mooy yoon.
Su ma fi jógee nag lu neex waaye mu def.
Macha Allah. Kaddu yi am solo la papa Mame Ali. Xam naa nii rek la ñuy jaaree tëj li nga xamante ni moo di jotaay bi, ndax saa su ne rek bu ñu séqee ak moom waxtaan mu doon njëriñ lu am solo loo xamante ne ku ci ne rek mën nga cee jàng bu baax a baax a baax. Papa, kontaan nañ bu baax tey ci dalal ti la.
Maa ngi leen di gërëm di leen sant. Di wax itam ni homme politique yi, opposition ak pouvoir lépp ñaa koy wax. Maa ngi ñaan ci Yàlla sunu borom, Yàlla na Yàlla tàppi seeni xol.
Amin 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 amin.
Ci weeru gàmmu wii. Opposition bi yépp, man su ma sañoon ñu juboo ak pouvoir.
Wallaay dëgg la.
Ndax pouvoir bu opposition amul, pouvoir kenn du ko xam.
Kenn du ko xam.
Waaye bu pouvoir amul, opposition du am.
Kenn du ko xam.
Ndax opposition mënta am te pouvoir amul. Xamoo ni pouvoir mooy ndeyi opposition.
Kenn mënta am. Moo ko jur.
Moo ko jur. Soo xoolee tey mbooleem ñi nga xam ni tey dañoo nekk opposition, ci pouvoir la ñu jógee. Def nañ la premier ministre, wala def nañ la directeur général, wala def nañ la nangam. Nga jóge ca dem.
Waaw.
Loolu danañ ci ñëwaat beneen waxtaan la.
Beneen waxtaan gën cee yaatal.
Ci ñi nga xam dañuy ànd ak président, mu jox la ndombay tànk.
Waaw.
Ndombay tànk yi sa wërsëg jeex, ñu toxal ko jox ko sa beneen nawle.
Waaw.
Nga wàññi ko di ŋàññi.
Waaw.
Loolu bëgg naa ñu def ci beneen émission pour ma dellu si dem réew mi.
Spécial émission lañ ciy def, jàkkaarloo ci bu baax.
Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm.
Amin amin amin.
Maa ngi nuyu sénégalais yëpp ak sénégalaises yi. Di nuyu sama rak, sama mbokkam taalibe muy Alaaji Tayiru Sarr.
Tayiru sa xarit.
Bu Ore Fondé, di ko ñaanal moom ak njabootam gépp. Yàlla na ko Yàlla sunu borom may fan wu gudd.
Amin amin.
Di ñaanal Thierno Ousmane ak xalifa ba. Di ñaanal Tayiru. Néegab Yàlla bii nga xam ni tabaxal na ko Ore Fondé 1 milliard et quelque.
Wallaay dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla sunu borom ràppal ci jàmm.
Amin Amin Fall amin.
Di ñaan sànc bii nga xam ne def na ko muy mosole bii muy def fa bàyyam ba tëdd. Yàlla na ko àggaleeg jàmm.
Amin.
Te mu Yàlla may ko fan wu gudd, defal ko ay rakkam.
Amin.
Alxuraan mais nga xam ni moom la ñuy xëy di ko jàng Ore Fondé ba jant fenk. Bu jant fenkee ñu di ko jàng ba jant so, Yàlla na Alxuraan wallu Taayiru.
Amin waaye.
Ci barke yonent bi alayhi salaatu Di ko ñaanal sama xarit yëpp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di ñaanal ñëpp, Yàlla may leen gudd fan, Yàlla may leen wér. Yàlla defal leen sutura. Yàlla defal leen jàmm. Di ñaan itam Yàlla sunu borom.
Waaw.
Noo ngi tuub Yàlla, noo ngi lay tuubal.
Wallaay ci lañ dëkk.
Ñi jiitu te di ay jullit te di ay jaami Yàlla, Yàlla na nga leen jéggal xaar leen Yàlla noo ngi lay ñaan.
Amin waay, amin waay, amin amin.
Yàlla noo ngi ñaan ku feebar.
Nekk ci l'hôpital yi, Yàlla na nga ko wéral ba mu dellu ci këram.
Amin, amin papa, amin waay, amin.
Yàlla ko am tawat te jàngoro te xamu ko, Yàlla na nga ko tàqaleeg moom ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
waay amin amin Waay, amin, amin, amin.
Yàlla na nga tàppe xol yi. Yàlla na nga musal ndaw ñi.
Amin.
Ndawi Sénégal yu góor yeeg yu jigéen yi. Yàlla na leen Yàlla jekkaloo jamono.
Amin yaa rabbal alamin.
Yàlla na leen Yàlla ñimeloo jamono.
Amin.
Yàlla na leen Yàlla may liggéey.
Amin.
Ñi amul soxna, Yàlla na leen ko Yàlla may. Ñi amul borom kër, Yàlla na leen ko Yàlla may.
Amin waay, amin. Amin.
Mag ñi, Yàlla na leen Yàlla taxawu, jàppale leen. Gone yi, Yàlla nañu doon mag.
Amin.
Ndawi Sénégal ñiy jàng, Yàlla nañu mokkal. Ñi jàng métier, Yàlla na seen métier bënn.
Amin waay. Amin papa.
Ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Di ñaanal nag Serigne Mountakha Bassirou.
Mbacke Balla.
Naal yii mu naalal maamam ji, Yàlla na ko sottal ak jàmm.
Amin waay.
Ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amin.
Di ñaanal sëñ Babacar Sy Mansour.
Waaw, radiyallahu taala anhu, ku baax.
Yàlla na inauguré jumaa yi maamam ji.
Amin waay, amin.
Ñi ko ciy jàppale, Yàlla na leen Yàlla taxawu.
Amin.
Ku mel ni Modou Sylla, ku mel ni Abdou Aziz Ndiaye, ku mel ni Amadou Makhtar Cissé, ku mel ni Famara Sylla, ak ku mel ni Diop Sy, ak ñeneen ak ñeneen ñi ma mënta tudd.
Bëri nañ.
Yàlla na Yàlla sunu borom taxawu leen.
Amin papa.
Ku ci def sa dërëm, Yàlla na la ko Yàlla fay.
Amin.
Te it wax naa ni sama sëriñ ba, sëñ Sang Jaañ, daf maa waxan ni ma:
Mu ni?
Du ma defar àddina bàyyi àllaaxira.
Déedéet, ku de.
Sunu maam ju baax ja, Sëriñ Saaliw xalifatul am, Yàlla na Yàlla fayal nu ko, dolli koy ngërëm.
Amin, radiyallahu taala.
Dafa wax ni nit biirab boppam bi la am ak biirab ba biir bàmmeel.
Wallaay Dëgg la, wallaay.
Sa biir bi Yàllaa ko yor, biir bàmmeel def ca balañ caa def. Nañu taxaw ci néegi Yàlla yi, taxaw ci Alxuraan yi, di wax ni imaam yi nañ seetaat seen bopp, ndax lii xew barki démb ci ginnaaw Pire. Ay imaam xeex ak imaam, dóor ko ba rey ko ci bëccëgu ndara kàmm.
Fële ca Njéey.
Ca Njéey. Ah.
Doy na waar.
Ustaas yi waratuñoo noppi kat, nañu wax. Ustaas Alioune Sall, Iran Ndaw, am ngeen lu ngeen wax. Wax ngeen ci làmb ji, wax ngeen ci football bi, wax ngeen ci carte gi, wax ngeen ci loterie bi, wax ngeen ci lu ne, waaye am ngeen lu ngeen wax. Jàkk yi nekk Ndakaaru teñ tëj ko ndax bakkan, nañ ko ubbi. Lii may wax nag, Yàlla doo nga tax ma di ko wax, léeg-léewuma ci, feyuma ci bor. Lii xew Njéey, imaam bu ànd ak ñoom tabax jàkka jumaay ba jumaay ji àgg, moo ko tabax ak njabootam, donte dañ ko doon fay, def na ci ñu xam. Ñu tere ko ko mu bëgg jàmm, dikk di tabax jàkka ci këram. Ci terrain bu ñu ko may, ñu ne ko du fi amee, toj jàkka ji, Dóor ko ba rey ko.
Faat ko.
Imaam yi, am ngeen lu ngeen wax. Ustaas yi, am ngeen lu ngeen wax. Niti diine yi, am ngeen lu ngeen wax. Xalif général yi, jóg leen.
Nañ jóg.
Ndax lii kat du sagab lislaam.
Wallaay, du sagal lislaam.
Lii kat, réew mu toll ni Sénégal, nga xam ni jàkka yeeg jumaa yi ak teraanga ji ak lu baax li fi xew lépp, lii yéene wu ko Sénégal.
Wallaay, te mu doon loo xamante ne aussi papa, Sénégal yëpp ko naqarlu.
Sénégal yépp ko naqarlu. Li ma wóor mooy tey jii képp koo xam ne tey imaam nga, wala ngay bilaal, wala ngay naayim, am nga lu la metti. Kon noo ngi ñaan Yàlla na ko fi Yàlla yemale.
Amin, amin yaa rabbi.
Te it jumaay ak jàkka bu ca xeex amee ba dee am ca, Yàlla taxatut.
Taxatut, waaw.
Bu ñam wi tàngee bàyyi tàngu. Ki génn àddina nag martyr la, ma nga àjjana. Damay tabax fu may jaamoo Yàlla, di fi jàngal Xuraan, di fi jàngale. Ñu dikk daane foofa, dóor la ba rey la, ma nga directement àjjana.
Mais loolu
Maa ngi ñaan ak njabootam ñu muñ. Man fi mu ni bëgg naa dem Njéey jaale ji ko bu soobee Yàlla. Incha Allah.
Mu doon
Maa ngi wax itam ni njaboot gi mu fi bàyyi, képp koo xam ni kii am nga ndimbal,
Na nga ñëw def ci néeg bi.
Na nga ko def ci ak njabootam, ba du ñu yooyu seen baay bi, te Yàlla rek tax. Loolu nag maa ngi koy ñaan kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak ñépp, nañ jàppale ak njabootam, ndax njabootam kat tiit nañu. Jàkkaarloog sa baay ñu di ko dóor ba mu dee, metti na, te loolu mën naa indi guerre civile. Waaye dañu di doomi diine, di doomi daara. Kon xele yooyu maa ngi leen di jaale seen baay, di ko jaale Sénégal, di ko jaale kullu ahlul lislaam. Yal na Yàlla xare ko àjjana.
Amiin, amiin.
Njabootam gi mu fi bàyyi, yàlla na ci Yàlla sunu borom teg loxo, bi jaayi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.